Ak al iraatu bokkul. Inna li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Waaye ar ruyatu mooy wala qad raa.
رأيت رسول الله جهرا ويقظة.
Góor gi ci wiraas nee na maa gis koo gis si mu ne rasulallahi sayyidina Muhammad mi gën ñëpp laa jàkkaarloo.
بحضرة جدي في تواون ذي القدر.
Jahran wa yaqadatan, nelawuma, dajjantuwuma, jaawalewuma ak njool Màkka. Bi ma koy gis gëlëmuma, maa ngi jàkkaarloog Seydina Muhammad, te bi may ànd ak moom di jàkkaarloog njool Màkka, maa ngi ànd ak sama sago man sëñ Maodo Si.
فذبت فناء في صفات جماله.
Waaye foo ko gisee? Foo ko gisee?
حضرة جدي في تواون ذي القدر.
Demuma Màkka dajeeg moom. Bu ma demoon Màkka ni gis naa njool Màkka, dañu yaakaar ni benn naar laa dajal jaawale ko Seydina Muhammad, du Màkka.
بحضرة جدي في تواون ذي القدر.
Du Medinatu Munawwara. Su doon Medinatu Munawwara dañu yaakaar damaa gis naar bu rafet jaawale ko njool Màkka, waaye du Màkka, du Medina.
بحضرة جدي في تواون ذي القدر.
Demuma kër maamu kenn daje fa ak njool Màkka. Sama kër maam laa dajeel Tiwaawoon, sama ëttu maam, sama ëttu baay, sama ëttu maam, samay bokk laa gis Seydina Muhammad.
بحضرة جدي في تواون ذي القدر.
Kon mën nga cee dégg ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo, njool Màkka wa nuuri kalaami alladi malata bi kawnak alxaita. Njool Màkka lim koy am yenn saa yi am kum jox connexion nga jàkkale njool Màkka. Problème bi nag mooy ki munta gis njool Màkka moom munta gis njool Màkka, waaye ki mën a gis njool Màkka gis na njool Màkka. Sëñ Maodo Si nee na maa jàkkaarloo njool Màkka, géntuma njool Màkka, damaa gis njool Màkka yaqazatan, nelawuma, sama ëttu maam, sama ëttu turandoo Seydi Hadji Malick.
ذي القدر.
Waaw kay, bi nga ko gisee lu xew si?
فذبت فناء في صفات جمالي. Sëriñ Maodo Sy nee na.
Xoolal, raaytu rasulallahi zubtu fa yafna summa yafna fa kaana fanaauhu ayna albaqaa'i, alfanaau fi daati, alfanaau fi sifaati, alfanaau fi l afaali. Sëñ Maodo nee na bi ma gisee Moustapha, ndekete yoo nekkatuma sëñ Maodo Si mu Seydil Hadji Abdoulaye Dabakh, waaye damaa seey ci biir Seydina Muhammad.
فذبت فناء في صفات جمالي.
Nee na Jalaal ak Jamaal ñooy njëkkante def benn wër di wër ñoom Màkka, moo daal di mujj dugg ci benn tribunal bu ñuy wax aljamaliyatul muhammadiya, ma faaf seey man sëñ Maodo.
فذبت فناء في صفات جمالي.
Ndax li ma gis ci taaru njool Màkka, bu dul woon kamaaliya wala jamaaliya wala jalaal yi du ma ko.
فأحمد ربي الله دوما بلا حصر.
Maa ngi sant Yàlla, may war ko ma sant la Yàlla ci tawfiq bi ma may man sëñ Maodo.
تيقنت أني هائم في جماله.
Man xam naa ne li ma nekk teyuma ko, damaa gëlëm ci bëgg Seydina Muhammad ndax taaru rasulillahi.
تيقنت أني هائم في جماله.
Xam nga tax njool Màkka jërë bëgg? Képp koy bëgg, la tax nga koy bëgg, mi ngi ko jëlee ci Seydina Muhammad.
تيقنت أني هائم في جماله.
Bu nekkee ki nga bëgg dafa taaru ba nga bëgg ko, njool Màkka moo ko partagé connexion taar.
تيقنت أني هائم في جماله.
Bu nekkee ka nga bëgg dafa baax ba nga bëgg ko, njool Màkka moo ko partagé connexion baax.
تيقنت أني هائم في جماله. Sëriñ Maodo Sy nee.
Sëñ Moustapha jërëjëf, nee na wóor na ma ne man aji gëlëm laa ci bëgg Seydina Muhammad.
تيقنت أني هائم في جماله.
Ndax li nga xamul, fa kullu jamilin fa rasulu ajmaluhu minhu tayaqantu.
تيقنت أني هائم في جماله. Sëriñ Maodo Sy nee.
Fa kullu kaamilin fa rasulu akmalu minhu tayaqantu.
تيقنت أني هائم في جماله.
Fa kullu fadilin fa rasulu afdalu minhu tayaqantu.
تيقنت أني هائم في جمالي.
Wa kullu kaamilin fa rasulu akmalu minhu tayaqantu.
تيقنت أني هائم في جمالي.
Huwa xayru nnaasi, akmalu nnaasi, habibu rabbi nnaasi, sayyiduna Muhammad tayaqantu.
تيقنت أني هائم في جماله.
Sëñ Maodo ne damaa gëlëm, lu la gëlëm loo? Mu ni bëgg Seydina Muhammad ci biir géej gi, bëgg njool Màkka ci laa gëlëm ba sëñ Maodo.
Sëriñ Maodo Sy تيقنت أني هائم في جماله.
Nee na taaru njool Makka ma gëlëm la, Papa Abdou.
ولم لا.
Sëñ Maodo nee na lu tee ba du ma gëlëm, ndax ki jàkkaarloog man, ku gis ku ma gis da nga gëlëm, ndax ki ma gis koo gis moo ko dàq, moom Seydina Muhammad.
ولم لا.
Lu tee loolu?
ولم لا.
Lu tee loolu, Papa Abdou?
وقد بشرت فيه من البر.
Xoolal, Yàlla moo ma bégale ma gis Seydina Muhammad.
حبيب رسول الله خادم نجله.
Ki nga xam ni mooy aji bëgg Seydina Muhammad, di liggéeyal Seydina Muhammad, di bàyyam, di doomu Seydina, di doomu soppe.
أبي الفيض والأنوار والقدر والمير.
Abil faydi mooy borom, wal anwaari mooy borom leer yi, wal mayri mooy borom may yi bilaa miraa'i.
قد خصني المولى الكريم محبة.
Ay sëñ Maodo ne bëgg naa njool Màkka, waaye bëgg gi ma bëgg njool Màkka bëggantu ma bëgg ko, njool Màkka bëgg ma bëgg ko. Xadafa Allahu fi qalbi mahabbata rasuli fa surtu li xifa surtout li rasuli muhibban.
لقد خصني المولى الكريم محبة.
Ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete yoo, almahabatu laysat ixtiyaariya bal almahabatu amrun ilahiya.
سيد رسل الله.